Sunu invité bi Chérif, loolu xale yi naan ale sunu waa koñ, waaye tey dama naan ale sunu waa dëkk, sunu invité jógee ca dëkk bu sell ba di Serigne Mbacké Ndiaye, vice-président association des commerçants et industriels du Sénégal, muy ACIS section ba nekk Touba. Chérif, ak actualité bi fa am ginnaaw ba ñu leen mastawoo.
Waaw, ñu leen di mastuwaat. Fàtte ku ne xam na ne ay bis bi ñu génn am na lakk gu métti gu am ca marché Ocass. Maanaam yàqu-yàqu yi jéggi na dayoo. Ba tax na boobaak léegi nag gis nañ sax xalif général des mourides bi mi dalal le ministre de l'intérieur Antoine Diome, yëkkati na ci ay kàddu masawu leen. Sëñ Bass ci boppam min dénk kàddoom dem na fa ca marché ba, moom it waxtaan ak commerçant yi, kilifa yu mag ca Touba yi def na ni mel ba ci ay way politique. Léegi bu ñu doon xayma li fa yàqu, est-ce que def ngeen inventaire bi?
Voilà, ginnaaw bi mu leen nuyoo, ziare leen bu baax, di nuyu di masta coono ñi lakk gi dal, ndax metti na ba jéggi dayoo. Waaye nag sëñ bi moo dalal lépp, ndax Tuubaa ku ko xam ñu bindoo xam ne benn kilifa lañ am, moom la ñuy déglu. Te li mu wax rek, li am am na ba pare, nañ ko sant yàlla. Su ma bëggee ñëw sa question bi, xayma bi mënaguñ ko def léegi, waaye def nañ benn collectif boo xamante ne que ni ñun commerçant yi ñoo ko jiite. Pour que ñëpp ñi nga xamante ni que ni tey lakk gi daloon na leen, laal na leen, ñu ñëw ñu commencé bind, ñu ngi recensé, amagul nañ parce que.
Lu tax mu yéex boobu ak léegi daanaka?
Waaw.
Ku ne kay war ngaa xam li nga yàqule.
Waaw, xam nga li tax mu xaw a yéex mooy mbir bu la bettee, il faut que nga am organisation, ndax bi mu amee ba léegi kilifa yi ñi ngi ñëw, kilifa diine yi, kilifa ñi si nguur gi, ñu leen di dalal, di leen déglu. Moment boobu nag mënoo di dalal kilifa yi di nekk ak ñeneen ñi. Loolu moo indi woon mu yeex ba 2 jours yi ci lañ commencé woon di def recensement yi, ndax il faut nga déglu le gouverneur, le préfet, le maire de la ville, ñun ñëpp dañoo bokk ci programme ci li xew. Donc pour lépp ñëpp daje nag du yomb.
Li ko waral it xamuñ ko, maanaam cause yi.
Waaw, cause yi ba léegi nii, comme que xam nga lu mel ni bu amee, état moom mooy ñëw, mooy ñu def enquête. Enquête bi nag génnagut. Ñi ngi waxe fii, ñi ngi waxe fii, mais comme que enquête bi génnagut, man bëgguma ci sori. Waaye daal xam naa ne daal lakk am na te metti na.
Amul piste.
Mais pour ñi ko xamul, sëñ bi, marché Ocass, est-ce que dafa di marché boo xam ne xam nañu ña fay xëy yor fa cantine, wala dafa di comme marché Sénégal yi?
Loo xam te ne ko.
Ki nga xam ne ni yor na cantine, am na borom table bu nekk ci buntu magasin, am na borom sër bu lal ci buntu magasin, am keneen koo xam. Est-ce que yooyu yëpp moo ci nekk, wala marché bu organisé la woon, ñi nga xam ne ni ñu ngi koy dégg te xamuñu nu mu bindoo?
Waaw, xam nga marché Ocass dafa am histoire. Xam naa ne Sëñ Fallou moo ko inauguré woon. Ci li ma xam daal mooy marché bi biñ koy bi muy soog a am, mi ngi nekkoon ci 800 mètres sur 80 mètres carrés, amoon 1625 cantines, moom lañ ci prévoir woon.
Ca njorte te ndorteel.
Ca ndorteel.
Loolu lañ prévoir woon.
Léegi nag xam nga dëkk ni mu màggee ak Touba, ku ko xam, dem na ba biñ xoolee ñu ngi ci 5000.
5000 cantine.
Cantines.
Cantine yu taxaw.
Yu taxaw.
Liñ mën a takk.
Ci wër li wër ak li wër marché bi ak waaw centre commerciaux yi.
Centre commerciaux yi.
Plus de mille et quelques tabliers. Xam nga loolu kenn mënut a xam, kenn mënu ko organiser.
Est-ce que du loolu mooy jafe-jafe wu inventaire bi tey?
Waaw, non, inventaire bi du jafe-jafe bi, ndax bi ñu tëralee kuréel boobu noonu xam ne mooy recensé nii, comme que yàlla dafa def ne avant lii di am dañoo créé association bu tudd ACIS, association des commerçants industriels du Sénégal. Tey bi lii amee dafa taxaw.
Mais loolu ëmbul ñëpp ah, parce que am na ñeneen ñu bokk ci yeneen i association.
Waaw, mais le problème mooy marché Ocass amatul beneen, amul woon beneen association bu dul ACIS, amu fa woon. Donc tey bi li xewee, ACIS rek moo mënoon taxaw organiser loolu, mën a dalal kii, ndax tey bu ñu fekkoon benn association amu fa woon, tey ku ñëw koy waxal doo am koo mën a waxal.
Donc ACIS rek moom moo fa am association bu
ACIS rek moo fa am association.
Amul ay UNACOIS yi bëri amul.
Non, ACIS moo fa am organisation bu taxaw bu organiser lii.
ACIS dafa fédéré yeneen. Mais section bu Touba.
Fédéré. Section bu Touba, waaw.
ACIS section bu Touba.
Damay ragal ci bëccëg bi ñeneen ñi ne la amoon nañ fa représentant. Bon, c'est vrai que ci jamono ji.
Non, représentant mën naa am, mais dama ne ACIS moo taxaw jël affaire bi en main pour organiser ko. Képp kilifa bu jóg, le ministre de l'Intérieur ñëw dafa ànd fa, le ministre du Commerce ak yeneen ministère ñëw nañ fa. Sëñ Bass Abdou Khadre ñëw na fa, sëñ Abdou Latif ñëw na fa, ministre conseiller ñëw na fa. Sadaga ñëw na fa, ñëpp ñëw nañ fa daal de manière générale. Xam nga, te ñëpp ñu fa ñëw tey, siège ACIS la ñëw pour mu organiser affaire bi. Donc day wane ne donc loolu bu amul woon kon organisation du am.
Kon daal ACIS moom moo yor wàll wi, képp kuy enregistré wu ci ACIS ngay dem.
ACIS ngay ñëw.
Ñu mën a xayma mbir mi. Mais yaa ngi koy wax sànq ci wàllu cantine, même bu fekkee xayma bi yeggul, xëy na lakk gi war nañ xam ñaata centre commercial la laal wala ñaata cantine.
Waaw, bi ñu xoolee ne comme que pareegul, bi ñu xoolee minimum bi amaguñ 13 centres commerciaux yoo xam ne tey lakk na.
Loolu bari na ci.
Te bi ñu li ñu recensé ci ñi bindoogun rek mën na environ 600 personnes.
Yoo xam ne mbir mi laal na leen.
Mbir mi laal na leen.
Très bien. Ñu gis itam beneen ponk, ay image yu doy waar bi mu amee. Gis nañ ñoo xam ne ndeysaan dañuy taxaw sax ba seen rangooñ di dal ci seen dënn, parce que seen alal a ngi lakk te mënuñu xuus jël ko. Ñu bëri ne sax seen xaalis, ay billets lakk na fa. Ñu ne mën nañ comprendre marchandise mu lakk, mais xaalis bi lan moo tax ñu koy bàyyi ci magasin yi? Lan moo tax duñ ko yóbbu?
Waaw, foofu moom man moom duma ko def. Waaye sama xalaat, li ma yaakaar ne lu en général mooy waral lu mel noonu, xaalis des ci magasin. Yaakaar naa ne commerçant banque la xam fu muy verser xaalis. Te banque yi 16h30 dañuy wàcc, 17h. Donc commerçant bi mën na liggéey ba 17h, am benn versement bu ko dikkal. Peut-être mu leen xaar ma bàyyi ko fii ba suba. Peut-être lu mel noonu mën na am. Mais quant à du ma li may wax ne du ma leer, du ma wax ne loolu lu war a am la, lu war lu nekk yoon la.
Waaw, mais est-ce que jàppoon itam yéen ACIS ci seen wàllu boobu war ngeen mën a organiser wu am structure boo xam ne dafay aider commerçant yi ba xaalis bi duñ ko bàyyi di aussi ci magasin bi? C'est vrai que banque yi am nañ heure de descente et tout, mais ku ne xam na marché Ocass li fay jógee ci ay koppar, macha Allah.
Waaw, xam nga commerçant dafa xaw a compliqué tuuti seen i mbir, ndax commerçant bu nekk boo xëyee sa bopp rek ngay xëyal. Te li état dafa waroon a ñëw accompagner ñu ci lu mel noonu. Mooy que commerçant yi dañoo soxla formation.
Surtout.
Waaw, loolu mooy priorité, ndax ki nga xamante ni dafa commencé ci tablier. Peut-être jàng na daara ja la génne, jàng xam-xam, ñëw. Man kat fii laa mën a commencé, ñu jox ko 50 000 mu commencé. Kooku ni mu commencé rek di dem noonu noonu la esprit di continuer. Léegi nag su fekkoon ne day am ay formation yoo xam ne dañuy former commerçant bi, xamal ko ne ko fii lii moo baax, lii amut, lii ci domaine yëpp. Ci impôt, ci douane. Ci yooyu yëpp dana tax ne bu mbëllëgee.
Ci taxe.
Ci taxe dana tax commerçant bi tey ku ñëw di wax ak moom day xam fan lay teg tànk ak fan lay wax ak yow. Mais su fekkee ne dañoo seet.
Ñàkkul initiative quand même ci ay programme yu gouvernement bi di tëral ak yooyu, ba ci comme yaa ngi tudd impôt taxe, am na programme yaatal bi nga xam ne ni direction impôt moo koy taxawal jëmale ko ci commerçant yi ci seen bopp, pour que ñu xam ni njariñ la pour dugg ci circuit fay impôt, pour que ñu mën leen a gunge sax ci wàllu financement, accompagnement ak yooyu. Est-ce que wàllu woo ñëpp a ngi ciy dox?
Waaw, xam nga loolu li tax ma ne ñëpp doxuñu si. Mooy que ne état lu ci ëpp lu muy def, du ànd ak commerçant bi. Day ànd ak ñoo xamante ne nii peut-être dañu tuddoo commerçant, wala ñoo xamante ne ni ñoom information bi ñu am duñ mën a egsi ci commerçant bi ci suuf.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Ndax pour wax ne tey ñun créé nañ ay association commerçant yëpp. Am nañ suñu tëkku commerçant yi ci kaw ba ci suuf, dafa ñu ñuy déglu, ñu leen représenté. État su bëggee waxtaan ak, mënut a waxtaan ak commerçant yëpp. Mais tey lu mel ne ACIS, bu état ñëwee ñu def ay séminaire, toog waxtaan, discuter ci problème yëpp, ñun aussi dañ mën a dajeeg commerçant yi, di leen former, di wax ak ñoom. Te loolu moo amul. Rapprochement boobu état ak commerçant moo xaw a jafe.
Am seen ministre du commerce.
Waaw, ministre Waaw, ministre du commerce moo ñu yilif.
moo leen yilif.
Lépp loo xam ne tey boo xoolee ACIS, problème yi fi amoon yëpp ñu koy xeex.
Dañ ciy ànd ak ministre du commerce. Mais ministre du commerce dafa am ku ko yilif, mooy le président de la République. Te tey ñun suñ kuréel bii ba depuis ñu ko créé ba léegi, fépp foo xamante ni que ni rek commerçant am na fa jafe-jafe rek, ña ngi fay taxaw. Nekkul nag di taxaw fa taxawaayu di xeex. Déedéet, taxawaayu muy ñoŋal commerce bi ba mu tegu ci yoon, parce que bu ñu xoolee économie du Sénégal, commerce la. Waaw, li ëpp ci Sénégalais yi commerce la ñuy def.
Rawatina Touba googu.
Waaw, rawatina Touba.
Activité principale bi moom mooy.
Voilà, Touba amul usine.
Gis naan ministre de l'intérieur bu mu fi ñëwee barki démb, indi na ab saak def ci 50 million, yaa ngi reetaan.
Saako xaalis.
Saako ba de def na coow. Lan moo tax?
Waaw, déjà anam bi sax, bon, indi na fi polémique ci anam bi, mais xëy na da ko def pour defal leen en attendant ñu xam perte beeg yooyu. Bëgg na ñoo xam aussi est-ce que jëfandikoo comme mbiram xaalis la tamit.
Waaw.
Sénégal nekk nay leer.
Séddoo la wala dañ koy def ci gafa?
Non.
Ak non, avant loolu, est-ce que ça lii rek lañ jotagum ndax?
Non, saak bi moom dama jàpp ne rek comme que Touba, xam nga, dëkku religieux la, te addiya moom en général boo xoolee ci kaas lay doon, sëñ bi sax kenn du ko jox chèque ak yooyu. Peut-être mën nañ ko gisee noonu, mais damay wax ne rek.
Addiya la wala pour commerçant yi?
Non, pour commerçant yi, mais dama jox ne rek Contexte Touba quoi.
expliquer contexte Touba.
Ni mu demee ak cash. May wax ne rek ministre de l'intérieur ñëw na fa ci diglu président de la République. Loolu dañ koy remercier, ndax nit su nekkee ci naqar, même boo ñëwoon sax ne ko massa sax, mooy wàññi nga naqaram. Donc bu ñëwee ak lu mën di indi rek, ñun duñ ko xeeb. Dañuy jàpp ne c'est un début, ndax nit yàqule na lu ëpp, kenn rek yàqule na lu ëpp 50 millions.
Dëgg la.
Waaw, ñun xam nañ ne kenn nit yàqule na lu ëpp 50 millions. Donc kon loolu mënut a faj li ñu soxla, parce que ñun bi ñu defee estimation tey, ñu ngi si à 3 à 4 milliards.
Ci de perte.
Waaw, de perte.
Pour le moment te
Pour le moment te pare.
C'est beaucoup hein. 13 centres commerciaux quand même.
Voilà, donc loolu 50 millions tuuti na ci. Mais nag dañoo jàpp ne ay sénégalais ñoo perte, du ay étranger. Te sénégalais yooyu perte mënoon nañ tey nekk ci leneen. Mais li ñu nekkoon.
Est-ce que séddoo bi du ñu jafe-jafe?
Non, loolu xam nga loolu mënaguñ see dem ndax Ndax dañuy collecté.
Mënaguñ ci débat.
Nit ñaa ngi ñëw, ñi ngi participer li ñu man.
Ministre de l'intérieur indi na contribution wala?
Waaw, ministre de l'intérieur.
Non, ministre du commerce, autant pour
Non, moom xam nga nag ñoom ñoo àndoon.
Non, mooy état bi quoi.
Donc état bi moo participé de 50 millions.
Très bien.
Li sëñ bi, bu ñu taxawee ci lakku marché bi, xam nga du fi guléet. Kaolack, Dakar gi, Pàcc Lambaay bi lakk na fi.
Marché Mbàkke boobu sori.
Voilà, lakk yi marché moom daf mel ni saison la, day ñëw di ñëwaat rek. Est-ce que taxaw nañu ci marché buy lakk ba lakk ba jeex te pompier bu ñëwee mënu koo fay? Souvent dañuy wax gàllankoor yi ci ni mu bindoo la ak yooyu. Est-ce que yooyu yu ngeen di dox la pour mu bañ a amati, bu ndogal amee it mu bañ a dégâts yi bañ a toll fi mu toll, parce que am nañ lu ñu ko fayee, am nañu nu ñu gàntalee safara bi ak yooyu ak yooyu? Mais souvent commerçant yi daf mel ni xëy na raj-raj loo bi ci yooyu rek la ñuy dox.
Merci beaucoup. Foofu moom dama fiy dellusiwaat, parce que ndax association ACIS bu ñu ko créé, li ñu njëkk a taxaw mooy problème marché yi. Dañoo am koo xam ne ni sax benn bureau boo xam ne ñu ko bàyyi lu dul marché yi.
Al et marché.
Waaw. Xam ne koo xam ne moom loolu rek mooy kii am. Léegi biñ dajeeg ministre du commerce, jot nañoo waxtaan ci lu jëm ci marché yi. Marché dañ ko war a moderniser. Ndax du Touba rek. Marché Kaolack, problème marché yi fépp la.
État bi am na ci programme modernisation des marchés.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais xam nga le problème mooy état boo amee programme boobu mënoo defarandoo marché yëpp. Mais état tey bu jëloon benn marché defar ko ba ñëpp gis ne lii nii état nii mu ko defaree nii, lii rek la war a mel. Feneen fu ñu ñëw day yomb defar. Encore ànd ko acteurs yi, parce que il faut que état muy waxtaan ak commerçant bi, parce que yow nit boo nekkee fenn def fa plus de 20 ans, 30 ans, ñu xëy ne la dañu lay déguerpir parce que fii.
Marché du cëru état, maire la. Gis na ni seen bi Abdou Lahad doon ko wax ne wax waxu modernisation, collectivité territoriale yi kay ñoo wala defar marché yi.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga marché Ocass mooy parce que bokk na ci marché yi gën a mag Sénégal. Xam nga nekkul loo xam ne ni maire kese mën na ko defar. Dafa fekk ne ñëpp war a dajaloo, état jàppale ñu, ñu defar ko, parce que tey li am nii mais bettul kenn. Ñëpp xamoon nañ ne marché bi bu demee buy lakk du yomba, du voilà, nii lay demee, catastrophe du ko ëpp. Mais commerçant bi mënut a organiser boppam, mënul dikk ne niw yow bul toog sama buntu place, yow bul toog ci kaw tali bi.
Déedéet, loolu commerçant mën.
Mais justement, yaa ngi koy wax, nee nga li xew ni neexul kenn, xëy na bett na leen, mais dafa am à chaque fois lu ñuy joxoñ baaraamu tuuma, muy branchement clandestin yi. Dañ naan da ngay gis commerçant yi, yéen seen bopp da ngeen di gis nit bu branché, wutul compteur, xëcc ci keneen branché, ñuy taxale fil te doo leen wax. ACIF, est-ce que yéen a ngi jug ci wàllu woowee? Ndax Touba gi Ocass nee nañu looloo ko taal.
Waaw, loolu moom ñun ñëpp dañ ko yàgg xeex, mooy branchement clandestin yi.
Mais dafa mel ni amu leen ci kàttan.
Waaw, ndax li amuñu kàttan mooy li ma la expliqué, mooy commerçant mënut a fajal, mënut a faj métti tam ci moroom commerçant. Li mooy ñun ay citoyens lañ, dañu war a organiser. Ñun li ñu mën mooy dikk waxtaan ak les autorités, ne leen nii lañ bëgg marché bi, nii la war a mel, ndax adduna bi ñëpp voyagé nañ, ñëpp gis nañ, dañoo gis ne adduna bi fi mu jëm lépp dafa war a changer. Marché yi dafa war a changer ni mu mel, amul kenn ku ko rafetlu. Mais nag il faut que dañuy organiser.
Organiser justement, ci Ablaye laaj na la ko, buñ continuer aussi jëm ci modernisation bi, ñu ngi doon wax waxum mbiram assurance. Est-ce que di ngeen dem yéen ci su compagnie d'assurance yi pour jéem a souscrire, pour bu musiba amee au moins ñu mën leen a dàmp?
Est-ce que aussi sax am na ñu amoon ñu assuré woon seen ay.
Waaw, loolu moom jotu leeragu ma, ndax duggaguñu woon sax ñi nga xam ne sinistre yi lañ, jotuñoo àgg ak ñoom ci foofu, ndax liñ bëggoon a xam rek.
Yow personnellement, yow assuré nga sa bërëb bu jaayukaay?
Waaw, comme xam nga man nag nekkuma ci biir marché bi, mais fi ma nekk assuré wu ma sama bërëb.
Ndax amu leen habitude bi wala?
Non, c'est-à-dire xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Vraiment commerçant li ci ëpp mooy amagul habitude dem place am nekk ca biti muy liggéey, mu dem di assurance.
Sëñ Ndiaye, yéen nag ba ngeen di créé ACIS, da ngeen a war a lu bees
Waaw, léegi
ay Changement.
quoi. Waaw, bu ngeen bëggee def li ñëpp ñi leen fi jiitu def finalement.
Waaw, loolu laa Non,
ñoom seen papa yi waa Sonacos nee nañ dañoo war a sax.
Non, Chérif, man loolu laa wax, dama ne ñun bi ñun bi ñu créé ACIS rek léegi ci un an la tollagul.
wéer seen gànnaay, ñoom ñu àggale ngeen indi lu différent. Un an war ngeen fi mën a assuré.
ak doole ñi am Waaw, mais dama ne la ñun dañoo nekk ci formation.
Surtout que yéen ay ndaw ngeen.
Voilà.
Wala gën a
Voilà, foofu la ñu nekk. Xam nga tey commerçant yu bëri ñu ngi voyagé, xamaguñ sax yan prix lañ homologué, yan la nguur indi Sénégal. Loolu lépp, impôt nan nga ko war a fayee, nan nga war a respecter say droit, yan droit nga am, yan devoir nga war a def, yooyu yëpp ACIS loolu moo ko tax a jóg. Moo tax ma la ACIS du kuréel boo xam day xeex, mais kuréel boo xam day former le commerçant.
Mais da ngeen dem assuré en attendant, parce que lii ku ci assuré woon tey amaana sinistre bi metti na, mais dina tane.
Waaw, maanaam marché bi am na ñoo xam ne peut-être am nañu assurance, parce que tey am ñoo xam ne am nañu fa ay.
Marché bu anarchique moom, benn société bu jël risque des fois.
Mais man Abdoulaye, nga baal, mais Serigne Dia, li jaaxal nit ñi, wax nga ko sànq, 13 centres commerciaux ñoo lakkandoo.
Mi ngi noonu image.
Ñu bëri, waaw, ñu bëri jaaxle. Xanaa dañoo respecté wul woon normes yi, distanciation bi, xëy na feebar ba tax mooy wax ñu distancier li nga xam te ne moom mooy centre commercial bu nekk ak moromam, wala dañ leen regroupé woon ci benn place anarchiquement?
Non, xam nga marché bi soo ko xoolee tey ni mel ni dafa rëy.
Yaatu.
Dafa dem ba wëraat marché bi. Kër yëpp yi fa nekkoon dañoo mujj nekk ay centre commercial.
Dañoo jaay seen kër gi.
Léegi nag li ko waral nag, li tax li metti mooy dañoo amuloon accès. Sapeur teel na ñëw, parce que ma lakk mi ngi commencé 2 heures du matin. 2 heures 20 fekk na sapeur ñëw.
Léegi lan moo tax kon affaire bi yéexe noonu?
Waaw, parce que amuñu fu ñu jaar, parce que fii yëpp ngay gis nii ay tablier la woon, ay pousse-pousse.
Accès bee jafe.
Accès bi moo jafe, moo indi tey dégâts bi toll nii. Mais tey bu ñu organisé woon marché bi ba tey ba sapeur ñëwee am yoon bu mu jaar, man jàpp naa ne dégâts yi du demee nii. Mais nag man du ma ne dañ fi war a jëlee rek tablier yi noonu. Non, damay wax ne Organisation la sax, parce que Touba am na des vingtaine de marchés yoo xam ne que nii ah mënees na koo defar ba tey nga mën a ñi ngay jëlee fii wala ñi war a jógee fii ci yoon bi, nga mën leen a yóbbu feneen defal leen, parce que nit ki mënoo ko fekk fu mu nekk dafa suturoo, nga ne ko xëyal toog sa kër.
Organisation. Tout à fait.
Voilà, donc responsabilité ba tey état la mu ñëw organiser commerçant yi.
Lan ngeen am retour ci defaraat marché Sandaga? Est-ce que modèle la boo xam ne nii ànd ngeen ci? 3 weer a ngi nii ñu tëj ko, ñu bëri neen liggéey bi tàmbaleegul, mu ñu xaar lu ñuy xaar. Est-ce que modèle la bu leen doy ci ni ñu ko defee, jëlee commerçant yi pour defaraat ko, wala yéen am ngeen yeneen i proposition? Bu ma ci li tax ma koy laaj mooy dañuy dégg président chambre de commerce bu Kaolack, Serigne Mboup, day wax ni commerçant yi ci seen bopp am nañu matu defar ay marché, ñu bàyyee leen ko. Est-ce que yéen yoon woowu d'accord ngeen ci ak moomam déet? Ak beneen laaj bi ci wàllu Sandaga.
Waaw, man damay wax ne commerçant yi am nañ programme di defar, ndax mën nañ ko.
Mën nañ ko, mais ni mu demee mooy commerçant yi, su fekkee ne état dafa bëgg dara, li indi coow toujours mooy que ne acteurs yi nga xamante ni que ni ñoom ñoo nekk ci marché bi, dañ dul wax ak ñoom, boole leen ci programme bi. Parce que commerçant bu ñëwee, mu xam ne yow li nga koy defal lu baax la ci moom. Mais amul kenn ku ñu ñëw ne ko am tabax la sa kër, ngay opposé wu gratuitement. Mais niñ koy defee moo baaxul. Tey li nga wax ci Sandaga, Sandaga defaraat ko mënu woon a ñàkk, loolu xam nañ ko. Mais tey boo fekkee ay nit ñu jënd seen i magasin ay 14 millions, 25 millions, 30 millions, nga xëy rek dikk ne dañ koy raser, te amul leen loolu leen tegal sur la table.
Accompagnement ak yooyu.
Accompagnement dara amut. Donc loolu aussi tamit ñoom ñooy ay citoyens sénégalais. Ah, liñ liggéey lépp ñu liggéeyee ko ci dëkk bi di fay. Donc day
Chérif, 54 jot.
Voilà,
dernier présidence bu ñëwee jox la buñaa bi.
Ci DIPA yi laa ko bëggoon laaj ak coow li bari na trop, gis nañu.
Mais waaw, rapidement.
Ministère commerce génn benn communiqué coowal suukar si, mu ne woy dañ koy léegi dématérialiser pour bàyyi njuuj njaaj gi, ñu amal aussi ay assises ci wàllu suukar. Yéen affaire u DIPA yi, mbaa seen biir amul ñu dugg ci kii, parce que ñu ngi leen di ay enquête am na ci ba am na ñu ni woolu gendarmerie.
Non, loolu moom assise moom ba léegi ni benn gis benn membre am bokku ci.
Très bien.
Benn membre, parce que wàllu suukar bi, boo xoolee problème bi yëpp ci compagnie bi moo ko indi. Ndax yow li ngay defar doyut, sa production doyut ba ngay importer. Donc li ngay kaas mooy importation bi.
Waaw, mais dafa réglementé aussi.
Voilà, donc il faut que am na sénégalais yoo xam ne tamit dañuy am.
Mais ñoom am nañu quota bu ñu war a importer.
Waaw, am na quota. Dama ne seen quota buñ ci dañ ci seen quota dafa am ñeneen ñoo xam ne dañoo am quota aussi, am droit importer. Donc production bi bu doyoon, problème du am.
Ñi ci seen yoon nekku te dugg ci nag.
Chérif, il est 55 léegi. Xam nga nu ñuy def, dañuy bàyyi ñu dem seetaani Allo Présidence. Su leen toppee li ngeen buñaa buñaa waat.
Kon Na dem.
Allo Présidence la ñuy dem seetaani.